Kontaan nañu. Kon Mbaye, kaay taxaw fii nii, remplacer ma comme ça mu mën a jàkkaarloog man quoi. Ah, ñu mun ko waxtaanee tranquillement. Ñu bàyyi la nga présenté wu, tur bi ak fan nga bàyyeekoo.
Waaw, maa ngi tudd Ismaïla Cissé. Ñu may woowee l'homme polyvalent alias DJ Ozi. Maa ngi dëkk Kaolack. Mais maa ngi fii Parcelles Assainies unité 20. Nekk ndaw boo xam ne rek ndeysaan yàgg participer ci sama développement wu dëkk. Lu jëm ci wàllum set ak setal, ñuy wax insalubrité. Mu nekk lu ma yàgg naqari loolu depuis temps booy. Musuma bàyyi nag, musuma xaddi. Yàlla defoon ci biir loolu ma créé woon benn programme bu tuddoon ko Mbedd du sën.
Sën quoi, comme
Mbedd du sën, waaw, mbedd du sën. Def ko en France ne zéro ordure encore dans la rue. Dama ne sax si ci loolu la son excellence sàccee zéro déchet aussi sama programme boobu noonu.
Son excellence ngay ji.
Son excellence, waaw, noonu moo sàcc sama programme bi, waaw. Bi ma ko dalee xeex ak lii, su ma juumul depuis 2008 ba léegi sax maa ngi gën a nekk booy.
Fan nga ko tàmbalee xeex?
Kaolack laa njëkk a démarré.
Ok.
Mais Kaolack aw ma ci réussite. Parce que dama ñëw fekk sumay grand ci koñ bi, ma ne comme boo gone laa, mënuma démarrer dara sans autant que ñëw ma ñu appuyer ma ko ci programme bi. Xam nga rek temps booy parfois nga am benn idée di ko grand frère ñu lay sous-estimer di la. Ma wax leen ko, ñu xaw ma ignorer quoi. Ma xaw a am benn rancune ci loolu noonu. Yàlla def ma ñëw Dakar, dama doon ñëw des vacances. Bi ma ñëwee Dakar, Yàlla def ma mettre ma rapport ak ay jeunes yoo xam ne macha Allah. Sont dynamiques, sont ambitieux. Te ay xale la ñu, li ci gën a garaaw. Âge de 16 ans la commencé. Ki ci gën a mag 18 ans la am. Ci biir loolu mu ànd ak ñoom, ñu commencé ci team. Pour Yàlla waxoon ne xam naa ma ni danaa nekk koo xam ne dinaa participer seen vie, sensibiliser leen ñu mën a participer aussi ñoom it ci seen développement wu réew. Ndax xam nga ne âge boobu ku ci bokk, ku ci am âge boobu yaa ngi xalaat ay party, piscine party, ay genre soir yooyu nga xalaat. Genre idéologie bu ngay doxee quoi. Yàlla def ma ñëw bokk seen vie, sans seen idéologie. Ñëw ñu dem tim ba ci biir, ñu créé beneen association tuddee ko ASJB, association And Suxali Jeunesse Banlieue. Ci biir association bi ñu démarré activité yu bëree bëree bëri. Bi ñu démarré, ñu commencé ci don de sang. Ñu amoon ay poche bëree bëri bëri ci don de sang boobu. Dépistage, jógee ci dépistage bi, mais loolu yëpp maa ngi bëggoon a am buntu bu ma lancé boobu sama programme muy zéro ordure dans la rue, mbedd du sën bi. Ñu def aussi ay génie en herbe, collaborer ay école ak APES, Unité 21 Madib Sow, CM 19. Ñu appuyé ma ci bu baax a baax a baax, ma leen saluer au passage. Mais ñi ma waroon appuyer dëgg-dëgg à 100 % appuyé wuñu ma, parce que dama jàpp ne programme bu mel noonu, ay jeunes yu am âge yu toll noonu ñu am initiative bi, dama jàppoon ne tey jii képp kuy sénégalais waroon nañu appuyer. Donte ne idée bi ñu démarré ak ni ñu démarré programme bi, ko gis dina reelu quoi. Ndax li ñu amoon ci xaalis bëri woon na lool. Ci moment boobu amoon nañ xaalis bëri, amoon na lu déedéet déedéet waroon na am, lu déedéet waroon na mat 400 000 yu manqué. Ñu mënoon tëgg ay soir, defuñu ko. Ma fexe ba naxanteeg booy yi, waxtaan ak ñoom bañ ànd ak man ci idée boobu noonu. Man la leen ay jeunes lañ, mais waruñoo mën a gis ne comme ay xale lañ rek, waruñoo participer suñu développement wu dëkk. Nañ créer activité yoo xam ne ku ñu gis dinañu respecté, dinañu bàyyi xel. Donte ne am na ay grands frères yu ko fi defoon, mais ñun suñu besoin spécial dina extraordinaire ba ku ñëw dina ah booy kat macha Allah. Ñu ne mbedd sa naka lañ koy programme, ñuy waxtaan am ay grands frères yu bëri yu ma seeti, ñoo xam ne ñu ngi nekk au niveau de ministère de l'environnement. Mais sama connaissance ñoom, man dama gis ne mujj jur dara benn instant. Parce que ni ñu waroon soutenir nuñ ko. Maintenant personnalité laa mën a ku ñu jàppale moment boobu noonu muy le chef de quartier, Pa Ndiaye. Même monsieur le maire laal Moussa Sy, moment bu fi nekkoon.
Moo fi nekkoon.
Jàppale wuñu sax.
Su ma la ko ba jour si ni ñu doon nettoyé ak dañoo obligé dugg ci kër gi ab ay bale.
Loolu ban unité la?
Unité 20.
20.
20.
D'accord, parce que image yi ñuy gis nii.
Waaw.
Am na image yu ñuy gis léegi.
Unité 20 am na image yoo xam ne man xam nga man dama tàmm nag fu ma dox. Parce que su ma la waxee dëgg, Yves.
D'accord, moom Image yi ñuy seetaan nii waaye.
damay naqari. Yii Yoff la, Apix.
Ok.
Bii ni nga gis ni of Apix la. Man damay rank su ma gisee sama xol lay jeex. Billaahi wallaahi. Bugguma gis mbalit ci mbedd, man xaw ma lan la. Depuis temps boo laa mos bugg gis mbedd. Yàlla def fu ma romb rek damay jëli parce que damay mettre ma rapport, ma am connaissance mairie bi kenn wala ma. Déjà am na donte ne miinantuñu ba monsieur le maire Issa Laye am nañ du lool, mais jot nañoo xamante tuuti. Adjoint yi nga xam ne ñooy adjoint maire Parcelles Assainies aussi am na ñu ma ci xamanteel. Ma koy nuyoo passage Boubacar Kama, Boubacar Cissé. Moo tax yëpp su ma ko jëlee ma la koy envoyé. Pour juste rek ñoom it di leen soññu Ñu ci bàyyi xel.
Bàyyi ci xel.
Parce que lu mel ni insalubrité bi nii, man dama naan état am na par exemple Yves, UCG mention spéciale.
Waay, ñoom Madani ah.
Billahi wallahi wa taala laa la waatal. Dama leen suivre guddeeg bi, dama leen bàyyi, dama leen suivre.
Léegi de 24 heures sur 24 la ñuy def.
Déggalu ma la. Man dama ne képp kuy sànni bett ci mbalit, da ngaa def lu la neex. Li pour moi tey nga def. Trois fois la ñuy ñëw Parcelles Assainies la, trois fois la ñuy ñëw. Dañuy ñëw suba teel, ñëw ngoon gi, ñëw guddi gi. Mais pourquoi ñu war a jël te loolu doyu sax pare utale ay dépotoir? Station yi ñu def noonu pour foo dem ci Sénégal am na fa. Damay def foofu noonu benn parenthèse, ñëw Kaolack, sama dëkk. Ndax foofu gën tax ma affaire bi métti.
Foofu la affaire bi wullee ñaay de.
Waaw, parce que foofu.
Kaolack moom vraiment
foofu ma naqari lool. Est-ce que xam nga UCG ñaata chaque jour, ñaata tonnes lay depuis septembre 2021, ñaata tonnes lay génnee mbalit Kaolack? 300 tonnes chaque jour.
Chaque jour.
Chaque jour 300 tonnes. Boo duggee Google nga jël information yi. Billaahi wallaahi taala.
Te pourtant ndeysaan 300 tonnes yooyu mënoon nañ ci liggéey.
Lu moom laa fa laay bëgg a ñëw.
defar ci sax Defar ci pavage.
Li ci bëri bëri da ci am. Gis nga mbalit ak riche pourtant. Est-ce que moom mbalit bi ci gën a garaaw mooy mbalitu marché.
Day liggéey, day defar courant.
Mbalitu marché bii nii bi ngay gis, mbalitu marché bi bu jëm ci wàllu Wassintor bi ngay gis daal, Wassintor ak neefere nga boole, xam nga day dekkal suuf. Suuf bu dee bu ñu mënutul bay, boo ko jëlee ñu jël ko wal ko ba mokk, boole ko neefere yi ngi si xar yi nii, day dekkal suuf. Plastique bii nii, pourquoi ñuy dem di jéggaani chaque jour di jëndi ay pôle yi dañ koy commandé?
Dañ koy commandé.
Ay Dubaï, ay Chine. Tout pourtant war nañ mën a am ay matériels yu war a duñ commandé fenn mu di ay poubelle, ay pôle.
Est-ce que xam nga ne am na ay Sénégalais yoo xamante ne ñu ngi am projet yooyu noonu?
Am pa gars yi ma ci xam.
Projet de Finance ba pare, non, dañu am ay financement ba pare sax. Xam nga fii da nga naan da ngay xaar état mu jàppale la. Mais am na ñoom ñu ngi nekk extérieur. Waxtaan ak ay partenaires. Partenaires xam nga lañ leen sa lañ soxla ci ñoom.
Accord.
Mooy accompagnement wu état ak site bu ñu leen koy defal.
Billaahi.
Ñu installé leen fii.
Bëri na.
Mais affaire yaa ngi ci seen bureau yi ñu teg ko.
Ñu teg lijjanti wuñ ko sax.
Lijjantuñ Parce que arrangé wu leen.
Billaahi, moo tax ma naan Yàlla xam ne moo tax boo déggee man damay remercier UCG. Kaolack da cee def liggéey bu jaaroon bu Kaolack bi. Guddeeg bëccëg. Mais matuwaay yi des, man sama gis-gis gàtt li ma jot a gis, des nañ ko am quoi bu Kaolack. War nañ mën a am plusieurs véhicules pour mën a satisfaire Kaolack ci wàllum.
Mais ak Serigne Mboup.
Serigne Mboup moom moo initié loolu, moo ko initié. Chaque jour ak quartier bi ñuy jël. Ma koy nuyoo passage chaque jour, di nuyuwaat sama président Kandji. Chaque jour laa la wax. Chaque sax la chaque semaine. Dimanche bi dañuy jël benn quartier.
Ok, dem nettoyage général.
Moom xam ne.
Ñëpp a koy topp, c'est pourtant c'est le président.
Yves, y a des maires yoo xam ne amuñu jot boobu noonu.
Am na maire yoo xamante ne moom jotu dem revue de presse la ñu am.
Lañ am, mais pourquoi pas maire bi biñ la fa yow yaay mbindaanu uy ma, yaay mbindaanu, yow yaay mbindaanu gox bi.
Wallaay.
Nga bañ ko dégg quoi, mais looloo am. Dañ la fay teg pour nga liggéeyal gox bi. Teguñ la fi pour lan? Genre yow bu ñu la war a gis.
Def, il faut le reconnaître aussi.
Waaw, dafa def.
Moussa Sy, gars yi bu ñu naan nettoyé dara sol ensemble blouson ànd ak gars yi.
Waaw, dama ne. Ay moment. Mais bu dee ba bi nga xam ne tey mën naa ne dem na ba am fu mu laaxatu. Mujj gi moment boobu kenn mënutul am accès ci moom mujj gi. Pour te dire vrai, te le maire, autorité yu bëri loolu da leen dal.
D'accord, léegi yow.
Waaw.
Actuellement ci côté Parcelles Assainies, est-ce que def ngeen ay jéego pour mun a dem toog ak maire bi? Parce que tamit des fois nit dina toog di kaas, nga ne ko ndax dem mun a deew ma, mais man dañuy xaar. Waaw.
Non, man li may kaas balaa ma ñëw ci maire bi, man damay kaas ci Sénégalais yi laa njëkk a kaas avant may autorité yi, maire yooyu. Il Sénégalais yi dañoo war a xam ne Sénégal bu setee, Setalul maire bi kese, sa bopp la setal. Sa gox bu setee, man mënuma concevoir nga génnee mbalit sa biir kër, teg ko ci terrain bi. Terrain bi ngay teg fa la xale bi fooyee, sa doom fa lay fooyee. Yaa ngi jàkkaarloo kër gi, weñ bi mu ngi ñëw, lu mënta te mbalit li muy gën a duré di gën a liggéey microbe.
Mais boo amul foo ko sànni nag?
Loolu de am nañ ko, déggool ma la wax, man li ma la dama image ma la jox sànq, déggool ma la ak fi ñuy déposé, y a même pas 20 mètres.
Mais fi ñuy déposé, parfois da ngay dem fekk mu fees.
Déggoo ma xanaa.
Oto bi du ñëw jël ko pour permettre keneen.
Li ma la gis nga, li ma la nii. Wallaahi dama ciy teg bët man.
Léegi charrette sax ngay mujj di fay chaque fin du mois. Man fi ma dëkk, charrette laay fay chaque fin du mois parce que Oto bi mën na ñëw tey toog une semaine du ñëw.
Waaw, am na, merci. Léegi nag xam foofu la mooy problème bi. Yéen ñi waa quartier, yéen a war a fexe def demande UCG, ñu fexe autonome fi benn dépotoir boo xam ne yéen a waroon def aussi benn côté. Xam nga ñoom parfois ñoom it duñu mën a dajal fépp quoi. Mais parfois yéen it, yow mi dëkk ci gox bi, nga def effort. Comme gis ngeen UCG seen liggéey, macha Allah, mu ngi jaaroon, ma def benn effort ba gis tey ji dirigeant UCG kenn. Ma ne ko bëgg nañu benn dépotoir fii nii. Force dañ la koy defal.
D'accord, ñu jeexal ak actuellement parcelle bi, yan jéego ngeen tegagum?
Waaw, parce que ñu dem nañ ba mujj gi ñun créé woon ay pôles yoo xam ne gars yi dañ koy jël xaw ko minimiser. Mais seetlu pôles yooyu noonu ay bidon 20 litres la. Ngay gis ni bidon 20 litres diwlin yi la ñuy dagg, découper ko, dagg ko.
Lonk ko fenn.
Lonk ko quelque part. Mais wallahi la li ma la wax ne gis nga image, am na image bu mu la wonul sax. Boo xoolee rue bi day set wecc. Te pourtant ma jàpp ne gox bu nekk war na ko mën a initier. Fexe le tout seerul, 250 xaw ma 150 lay jar. Ñun li ci jëndoon moo tax na 300 et quelque. Mais avant tout dafa bu njëkk muy leen sensibiliser, dugg ci kër yi, waxtaan ak ñoom. Ñu xam ne mbalit du mbalitu kër, mbalitu mbedd la. Pour ki nga xam ne yor na benn cage AGTM, yor na xottu mbuusu caafam, comme mu ngi nii comme exemple, yor na mbuusu ndoxam, dox na waru bu ko sànni benn mu sànni ko ci biir. Léegi yow ki ci kër gi ñu ngi lay ñaan, da ngay parfois da doon obligé di xëy di bale. Mais dañ laa faciliter la tâche, doo xëy di bale parce que ñi doon sànni foofu léegi obligé mais na fu ñu la ko defal. Dañ la ñaan leen kese, génnal nga yëkkati pôle boobu, oto signalé booto bi si ñu ko dee corne, nga génn tuur ko wéykat, c'est simple. Mais bi ñu ko tegee au début, nga gis kër yi dañ koy bàyyi ba affaire yi ball ay couche ak lépp lañ ci doon def. Pour wane la foofu noonu toor bi dañ koy jox population sénégalais yi, ñoom la.
D'accord.
Waaw.
Kontaan nañu. Ban message ngay tëjee?
Waaw, message bi may tëjee leen kese la. Bëgg naa sénégalais bu nekk jàppee fépp foo mënti nekk rek, def ko ni sa néeg bi ngay fanaan. Ni nga gis bëggee mu set, ku fa ñëw naw la. Nga jàppee ko noonu. Et puis di lancer aussi état. Parce que boo bëggee sensibiliser, li Mame Cheikh waxoon, ndaw ñoo yore suñu biir. Nañ fexe sensibiliser, parce que damay dégg ay élèves ñuy def acte yoo xam ne bu njëkk ba da ngaa jàng éducation sanitaire, nga gis booy ni ñu daan respecté. Dañ daan xëy, xam nga, ñu jàngal lañ nan lay suuf. Boo balee pare foo war def xeer yi. Comprendre nga? Yooyu yëpp dañu ko doon jàngal, mais léegi élèves yi léegi dama seetlu âge bi gën a ndaw ñoo gën a léegi, xaw ma lan la, ñoo gën a salité. Et puis saw mbedd, gars yi def ñu ko mu dara. Boo wala am na la akapes boo xam ne wan am naa image wan la ko. Hôpital bi noraat fa la gars yi di saw ci miir bi.
Et c'est dommage.
Te loolu c'est des man dama bëggoon, man dama ne man su ma man dama doon ñaan état ngir Yàlla.
Nga jeexalee foofu, waaw.
Foofu laay jeexalee. Mu ne woon loo xam ne tey jii gis nga bi Covid 19 bi commencé, dañ ne ko takku masque, da ngay fay 6 000 wala 12 000 francs. Pourtant nit ñi, pourtant lii Sénégal dafa ragal sanction ak ku ko toroxal. Léegi nañ fexe lu tuuti taxawal benn plateforme boo xam ne tey jii nii dañ naan képp koo xam ne gis nañ ne nga tuur mbalit ci mbedd, ñu fexeel tey mu nekk chef de quartier boobaa moo ci appuyé ak maire bi, collaborer tey ji ak la police. Ñu fexe ba képp koo xam ne gis nañu ay agents yoo xam nañ bàyyi foofu ci espace yi ñu tuur mbalit, ku ñu ci gis nga tuur mbalit, ñu fexe topp la ba sa biir kër, ba fa nga dëkk, ñu jox la benn genre plainte wala benn convocation ne la da nga war a fay temps.
D'accord.
Foog ñu def ay sanctions pécuniaires pour, je pense que loolu mu am benn, ñu am ci benn réussite totale.
Kontaan nañu, jërëjëf.
Incha Allah ñëpp di nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu suñu waa kër yëpp. Di nuyu waa Parcelles Assainies, di ñaan Yàlla aussi carrément programme UC zéro ordure dans la rue mbedd bi ma koy ñaan Yàlla Sénégal yëpp ngir Yàlla nañ ko doxee, jëfee ko ngir Sénégal mën a set.
Jërëjëf.
Di remercier ay.